وعن Ibn ABBASSE رضي الله عنهما وأرضاهما قال: كنت خلف النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك بكلمة، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت القلم وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. On rapporte ce hadith de Ibn ABBASS radiyallahu anhuma, qu'Allah les fasse miséricorde, dit: J'étais monté sur un chameau derrière le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quand il me dit: Ô jeune homme, je veux t'enseigner ces mots. Souviens-toi toujours d'Allah et il te protégera. Souviens-toi de Allah et tu le trouveras toujours avec toi. Si tu veux solliciter quelqu'un, sollicite Allah. Si tu veux demander assistance, demande l'assistance à Allah. Sache que si tous les hommes s'unissaient pour te rendre un service quelconque, ils ne pourraient le faire que dans la mesure où cela aurait été décrété par Allah. Et si tous les hommes s'unissaient pour te nuire, ils ne pourraient le faire que dans la mesure où cela aurait été décrété par Allah. Les qalams sont levés et les feuilles sont secs. Hadith rapporté par At-Tirmidhi. Mbokk yi, hadis bi jëlee nañ ko ci Ibn ABBASS, yann Yàlla kontaan ci ñoom. Nee na benn bés dafa nekkoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci benn warwaay, maanaam ci benn chameau lañu nekkoon, moom mu nekk ci ginnaawam. Yonent bi daal di ko ne: e yow xale bi, maa ngi lay dënk kàddu yi, del fàttaliku Yàlla, Yàlla dina la aar. Del fàttaliku Yàlla te Yàlla dina ànd ak yow. Sooy sàkku ndimbal, nanga ko sàkku ci Yàlla subhanahu wa ta'ala. Sooy ut dara, del ko ut ci Yàlla tabaraka wa ta'ala. Te na nga xam ni ki bu ñépp dajaloon pour bëgg laa indi njëriñ ci benn mbir, mënuñu ko lu dul léegi Yàlla tabaraka wa ta'ala mu daldi ci joxe ndigal. Waaye ni la mel, bu ñépp dajaloon bëgg laa lor ci mbir bi nga xamante ne Yàlla ànduñu ci, duñ ci mësa arrivé mukk. Na nga xam ni ki bindukaay yëkkati nañ ko, te fi nga xamante ne jot nañ ci bind yépp wow na, maanaam ci fuñ ko bind wow na. Lu muy tekki mooy Yàlla ndogal na mbir yépp ba pare. Hadis bi Tirmidhi moo ko solo.